Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi ñuy seetaan te di ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant, di am mbégte lool ci Momo Dieng mii nga xam ne ñëw na fii ci dëkk bu sell bii di Touba, ñëw ci quartier bii nga xam ne mooy Mbusoobe. Te it muy quartier boo xam ne ay mbokkam ñoo fi nekk, ndax suñu mbokkum deret la, suñu mbokk la ci pas-pas. Bi mu dikkee nag, niñ ko xamee rek, looy def te bëgg ca ndam, ànd ko say bokk. Mu ne bala mu cee def dara, day dikk ci dëkk bu sell bi ci ay bokkam, tàmbalee ko fi, ànd ko moom. Biñ dikkee, ma ne ko sama yéene ci yow ak samay bokk, ñun lottu nañ ci, waaye dañ lay yóbbu fa ka nga xam ne suñu yaakaar ñun murid yëpp fa la nekk, yaakaar Sénégal yëpp fa la nekk, ci Sëñ Muntaxa. Buñ demee ñu dékk suñu loxo boole la ak moom. Noonu itam lañ ko defee ci seen teewaay yéen ñëpp. Bi ñu àggee, xamal nañ ko sëñ bi moom mooy kan, ndax mbokkum sëñ bi la, ndax mbokkum mbokk mooy mbokk, te suñ mbokk la, kon mbokkum sëriñ bi la. Leeral nañ ko sëriñ bi noonu, sëriñ bi am ci mbégte lool, laajaat ma nan, fàttaliwaat ma tur wi, ma fàttaliwaat. Loolu day wane ni yitte def na ci yitte. Sëriñ bi ñaanal na ko, am ci mbégte lool itam, te ñaanu sëriñ boobu itam rafet nañ ci njort lool, rafet nañ ci njort lool. Kon moo daal na xelam dal te xam ne ñoo ngi ci ginnaawam, dinañ ko jàppale ci zahir, dinañ ko jàppale ci baatin, insha Allahu, ndax moom mooy suñu candidat, te dañoo bëgg nag mu nekk ci boppu HLM, incha Allah, jëmee ñu ko ca kanam. Lépp lu ñu fa naqare woon rek, mu dindi ñu ko, indi ñu fa lañ bëgg. Ndax itam dañuy wax ni nit bala ñu ko jox fetal wala bala ñu laa jox jaasi, dañuy boo yoree ab gitax fonk ko, toppatoo ko, da ngay dem bañ jox la aw yat. Boo yoree aw yat di ko toppatoo, di ca def la nga ca war def, day dem bañ jox la jaasi. Boo yoree jaasi sellal ko, dem bañ jox la fetal. Kon moom kenn ku nekk xam na ni xaarut ba bëgg a jot ci mairie bi du door a liggéey, daf doon liggéey naka jekk, te ñëpp teg nañ suñu bët. Kon loolu roñ rafet njort la. Kon képp koo xam dëkk nga HLM, nañ xam ne candidat bi gën ci candidat yi mi ngi nii, nañ ko jox suñu carte mu jot dëkk bi, jëmee ñu ko fañ bëgg, incha Allahu taala. Waa projet yi mu tëral, projet yu rafet la, yu am solo la, ndax am réew waroo di jël rek di jox nit ñi, kenn ku ne nga jox ko dara mu dem toog lekk ko mu jeex. Loolu amul solo. Da ngay fexe mu teg ko ci aw yoon woo xam dina mënal boppam ba mu ëllëgee muy mënal keneen, te yoon woowu ci la nekk. Waaye jël alal di joxe, loolu du lu am solo. Koo ko def sax da ngay jàpp ne dañ koo yeb, waaye moom day jël sën yi, orienté leen, xamal leen ñooy kan, def ay métier ci ñoom, jël alalam def ci, gunge leen ba ñeme mu bàyyi leen. Te loolu mooy li ñu séentu ci moom. Loolu nag ñu ngi koy ñaan mu gën ko jëmee kanam, te ñoo xam ne nag yitteem jëpp nag mooy dëkkam, rawatina réewam. Te taxawaayam, man ci sama wàll bopp dama naan HLM tuuti na, waaye réew mi laa bëgg bu ñu nee ba ca kanam a kanam a kanam mu tàllal loxoom laaj ko, incha Allahu taala. Loolu moom bu dee moom mi dañuy am xel mu dal ci moom, ndax dañuy wolof day wax ne deret du fen, te fi mu bokk du soppiku, te moom ma nga xamoon démb moom ngay xam tey. Maanaam ay waxam bariwul lool, ndax dañ ne bu fekkee nar nga loo wax def ko, say wax wërta bari, ba tax na du mu wax lu mu gëmut. Kon loolu am nañ ci xel mu dal, waaye nag ñi ngi koy ñaanal nag suñ borom musal ko ci ñi nga xam ni buñ dee bëgg falu, buñ bëggee baatu askan wi wàcc ba tolloo ñoom, buñ demee ba jot ca daal di yëkkati ko ba toll ni guy. Loolu moom am nañ rafet njortu ni moom du ca bokk. Ñoo ngi koy ñaanal nag mu bañ caa bokk, ñu bañ caa bokk, waaw.
Lan mooy sa kàddu bu mujj?
Sama kàddu gu mujj xanaa di sant Yàlla bu baax rek, di am mbégte ci yéen ñii nga xam délégation bu am solo bii ngeen àndal, jógee dëkk Ndakaaru ba fii ngir Yàlla ak bokk ak liggéey seen askan. Kon ñi ngi ñaan tànk yiw ñëw yi ak yu dellu yi, Yàlla na ko suñu borom def aw yiw, te lii seen mébét di seen pas-pas, Yàlla na ko suñu borom dëggal ci barkeb Xaadimu Rasuul, te am nañ ci njort bu rafet, waaw, ndax Sëriñ Muntaxa ñaan na ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal famille Bousso bi ñu fi fekk tey, te ñu bokk ak Modou Dieng benn deret. Dinaa xaw a xaabaabal tuuti ci Modou, parce que Modou ba mu koy xam yàgg na. Maanaam magam bi ñuy woowee Cheikh Amadou Bamba Dieng, moom ak sama mag bi ñuy woowee Dial Faye ñoo jàngandoo ba am bac. Ça veut dire que Modou yàgg naa ko xam. Xamel bi max Modou toll na ci 30 at, ñoo bokk benn HLM bi ñu dëkk. Te li ma gën a neex ci ànd bi ñu ànd nii, Yàlla rek moo tax. Maanaam àndu karimatul xaq la dëgg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu futur maire bi ci kàttanu borom bi, incha Allah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu suma Xarit yi, maa ngi nuyu nag sama sëriñ, di sama mbokk, di sama jarbaat, di sama sët, parce que nit moom munoo am dara lu say mbokk. Te dafa am loo xamante ne boo siy dugg, da ngay ñëw wax ak say mbokk. Yàlla dafa def nag, bi may njëkk a dem élection yi la passé, waajuram bu góor laa fekkoon mu ñaanal ma, mu am lu ma dénkaane, ma dem, Yàlla may ma loo xamante ne loolu laa gëmoon ne loolu moo mën a am. Tey nag Yàlla def na moo fi nekk ak ay raqam, te ñoom ñëpp samay mbokk lañu. Ma ñëwaat di ko wax sama bëgg-bëgg ak sama Pastef. Te li ma gëm ne àdduna dafa am lu bëri loo xamante ne da nga koy gëm par rapport ak vision boo munti am. Man nag, man HLM laa dëkk, fa laa màggee, fa laa yaroo. Sama candidature fii laa koy déclaré parce que samay mbokk ñu ñoo toog. Te defe naa dafa am lu bëri loo xamante ne boo si nekkee, bu la sa mbokk yi jàppale, war nga mën a taxaw. Te defe naa ñi fi ne tey, su may du ma gëstoo si ginnaaw dinaa leen gis. Samay frère lañu, samay mbokk lañu. Kii nag dafa bokk si man, moo tax maa ngi déclaré sama candidature pour 2022 si coalition Ànd Suxali HLM. Te loolu yëpp projet la boo xamante ne pour gën a suqali HLM. Te vision bi ñu yor mooy vision boo xamante ne pour gën a dimbali waa HLM. Te loolu dama koy feccalee fii tey, di sama sëriñ, di sama mbokk, pour tey mu mën a seede sama diggante ak ñi ma àndal, parce que ñun ay doomu gor lañu, suñuy maam ay buur lañu. Te lépp lu ñuy def, dañuy def loo xamante ne ëllëg boo ñu gestoo, ñun dañu avancé si loo xamante ne ëllëg du ñu sigg mukk di taxaw di xool. Lii nag jeet la rek, parce que lépp loo xamante ne da nga koy def pour njëriñu ñeneen, mooy les prochains, dafa am solo. Tey kenn ku ne engagé aussi. Te damay faral di wax, Sëriñ Tuubaa si boppam, ba muy dem maa yomb, bu ko neexoon mu bañ a dem, mais dafa am lu mu doon wuti ji. Ba tey si xare la bokk. Ñun nag dañu nekk ay jeunes yoo xamante ne Yàlla may nañu xalaat ak xel, ñu xam ne tey fu ñu ne war nañu mën a jiite, war nañu mën a dimbali ñu bëri si expérience bi ñu am si lu bëri ak ñi ma àndal. Maa ngi gërëm nag ñi fi nekk ñëpp tey, ñi fi ñëw, parce que sama xol fees na, parce que ñëw fii tey, mu ñëw ànd ak yow ba si sëñ bi. Te loolu moom it lu am solo la. Bi may ñëw bële, mu mujj wuñu woon gis, mais bii dañ dem ba gis ko. Donc ay signes yu am solo. Man nag fii nag nit yu baax mun ku lim juum, maa leen gërëm di leen sant. Te nag damay faral di wax ne foo mu looy munti def, loolu laay tëjee, da ngay ñëw say mbokk, parce que ñoom ñooy yor sama gàllaaj. Gàllaaj say mbokk la, te si ñoom laa yaakaar. Donc man du ma koy tiit, parce que Yàlla moo fi nekk ak Serigne Touba bi fi ne, te man ñoom laa yaakaar. Te maa leen gërëm di leen sant, di nuyu samay jarbaat yi toog, ñoom it su may sëriñ lañu, mais samay mbokk lañu. Donc nit moom amoo lenn lu dul say mbokk. Donc di leen gërëm di leen sant.